Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Le colonel Mamadou Doumbouya jiite di réewum Guinée Conakry, ginnaaw ab coup d'état bu mu fa amaloon ba jële fa kii di Alpha Condé, yëkkati ay kaddu jëmale ko ci nattangoom mi mbokkum militaire mi di Assimi Goïta ma jiitee di réew Mali. Nee na ko daal sanction yi nga xamante ni waa CEDEAO ak waa UEMOA jël nañ ko, am na ci yooyu man sama yoon naw ci, doxewu ma ko. Jëm ci wàllum tëj frontière daal, maa ngi lay xamal ne tey jii la samay frontière ak sama digg ak yow gën a ubbeeku, moo xam jaww ji wala jéeri ji. Ñuy fàttali itam ne réew mi di réewum Guinée itam moo ak CEDEAO daal ñu ngi am lante ab dem lante dëkkalante, ginnaaw ba nga xamee ne itam moom mii di colonel Doumbouya dafa defoon ab coup d'état ba jëlee woon fa kii di Alpha Condé. Mouhalim.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.